Bassirou Diomaye choisiruñu ko parce que inspecteur du trésor, non, y en a beaucoup ici. Choisiruñu ko parce que lii la, parce que lii la, non, dañ ko choisir parce que dafa am aile bu muy représenté ci Pastef.
Ban aile?
Ay rek ma ñëw. Moo tax mu nekk numéro 2.
Ban aile?
Li muy réclamé wu.
Lan lay réclamer wu?
Salafiste.
Yaa ngi fen de. Yaa ngi fen de. Da ngay fen de. Yaa ngi fen de.
Bassirou Diomaye n'est pas un salafiste.
Dégg loolu xam nga ko défendre.
Non, défendre ma ko. Bassirou Diomaye ne s'est jamais réclamé de l'aile salafiste. Il n'a rien à voir avec le salafisme. Mosuma ko dégg, mosuma ko gis ci pratique am.
Nee naa la.
Boo ci amee élément factuel nga génne.
Non, déglu rek. D'accord.
Paa bu réew daal moo bon.
Bilaay pa warta réew.
Bilaay paa bu réew daal moo bon.
Waay pa warta réew.
Rambax ki gën gën tëj.
Li ñuy wax Pastef dafa am ay aile. May mun a moom am na aile benn deux.
Mais Cheikh Omar, li ngay wax ne amul élément factuel.
Sonko non fi la.
C'est quoi l'élément factuel qui te permet d'avancer que Bassirou Diomaye est un salafiste? Wanewu ko ci daraam, wanewu ko ci discours am. Yàgg na toog fii, c'est un homme moderne et ouvert d'esprit.
Ay, nañu dellu si ci débat bi. Ñu dellu si circonstances politiques yi.
Non, lan ban élément factuel nga am?
Xam nga Pastef, est-ce que salafistes yi ñu ngi réclamé wu ci biir Pastef? Am na ñu fa nekkul du salafiste yëpp, mais est-ce que am nay salafistes yu réclamé wu ci biir Pastef? Man xam naa ay salafistes yu nga xam ne dañoo moderne, que ñu mot taxaw bëgg Sénégal, di liggéeyal Sénégal. Ma bokk même ànd ak ñoom sax ci ay benn activité en tant que ministre, jàppale leen. Mais fii dafa am camp yu bari. Est-ce que am na discours salafiste dans le PASTEF?
Mais xanaa tey ngeen doog a
Non, may mun a xam nga ni ngay def, c'est très compliqué. Da ngay bàyyi ñu wax rek ñu dem. Pastef am na ci biir ñu def ay déclaration, génn de temps en temps wax. Am na benn camp, xam nga ne dirigeant wu Pastef yi am na ku ci nekk nu nga bindoo, ñoom ñëpp bokkuñu orientation. Les connotations religieuses dans le Pastef, je l'ai dit depuis longtemps, boobu directeur du COUD laa woon. Boobu aspect ñëw, ku ci nekk xam ne lu mu ciy wax ñu dem, parce que boo waxee salafiste rek da ngay dajale ñu bari te ñëpp bokkuñu foofu. Ñu dellu si ci.
Ay waa ji, ay waa ji, ay waa ji, ay waay, ay waay, ay waay, APR, APR, xanaa seen militants yi duñ leen seetaan seen plateau yi, duñ toog di seetaan seen plateau yi. Yéen ñi ànd ak Ibou Ndafa wala yéen ñi koy jàppale, dee leen seetaan ñi ànd ak Ibou Ndafa. Lii ñaaw na, lii ruslu na. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube.
Di leen wax ngeen di abonné, di like. Tey naruma woon a nuyoo quoi. Avant tout, maa ngi leen di fàttali ni maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacke, moom mi nga xam ne moom moo yor biteel boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora rek Yàlla may na ko mu am ci tawfeex lool, yor biteel bu doy waar, mais day ñaan, day listixaar. Mais gars yi, waa kër Ibou Ndafa jot na nag ñoom ñu toogaat si xool seen bopp. Gis ngeen yéen, su ma leen rusul woon ak nguur gi ngeen yor, yor doole ji nga xam ne da ngeen di jaay doole, nit dafay wax dara ngeen jaay ko doole. Bu dul woon ak loolu dinaa leen wax li ma bëgg a wax, mais du ma leen ko wax parce que donc da ngeen di tooñ nit ki jaay ko doole. Léegi nag damay bañ ngeen jaay ma doole, mais xam ngeen li nekk sama xel, yéen xam ngeen ko. Xaaral ma jubbantiwaat micro bi nii. Yéen ngir Yàlla, ay waay, seetaan leen kii. Waa kër Ibou Ndafa, yéen militants yeeg sympathisants yi, seetaan leen kii. Kii boo leen ko xoolee xam ne kii xam ne amul benn preuve ci li muy wax. Kii boo leen ko xoolee xam ne amul benn argument ci li muy wax. Kii boo leen ko xoolee xam ne maîtriser wul sax lan mooy salafiste, parce que moom déjà nee na am na si ay salafiste yoo xam ne moom daf leen di jàppale en tant que ministre. Après nga ñëwaat di critiquer waat Bassirou Diomaye Faye parce que nee nga salafiste la. Waa léegi lan mooy salafiste léegi? Comme yow yaa ngi jàppale ay salafiste.
Moo ma jaaxal.
Yow kay kon fi mu toll nii xaw a sori salafiste yi de, comme da am na salafiste yoo xam ne xam nga leen di yaa ngi leen di jàppale. Après nga ñëwaat di mais est-ce que kii mu ngi diglu boppam? Quelle incompétence, quel ñàkk xam-xam, quel ñàkk loo liggéey. Yow en tant que ministre Cheikh Omar Anne, ah yow boo toggee ci plateau waxal say travaux, waxal li Macky Sall di liggéey ci réew mi, waxal lan mooy projet yi, waxal lan ngeen jot a liggéey ci liñ leen dénk, wax leen fan ngeen ci toll, wax leen lan moo ci des, wax leen lan, wax leen, wax leen, waxal ci askan bi, waxal ak askan bi, waxal ci liñ la dénk ci réew mi lan la, nga wax ci loo ci jot a defagum ak lu ci des. Mais da ngeen di toog, ah man vraiment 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 yéen war ngeen di rus ci seen bopp, waroo leen fier ci seen bopp vraiment, parce que lii moom dafa ñaaw, dafa ruslu carrément carrément. Yow Bassirou Diomaye Faye bi ñu fi di wax ne barki démb moom mooy parti, moom mooy kiiw Pastef, mooy seen candidat, ngeen xëy suba bëgg ko jël salafiste salafiste. Yéen est-ce que yéen a ngi toog di xoolaat seen yu soof yi ngeen di def quoi? Ah non non non, lii mujj naa ma mii, lii mujj naa ruslu quoi vraiment. Man heureusement gis nga bu ma amoon papa boo xam ne dafa bokk si ñoom ñii si ñii nii, non foo jaar ma jéem a dagg sama buumu njureel quoi, parce que lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw vraiment. Man affaire yi ay reetaan, damay reetaan nii, mais affaire yi daf may rusloo, damay rus, barki Yàlla damay rus bu may seetaan genre nit yu mel nii. Yéen na ngeen su singalee benn nit, singale ko pendant 4 ans 5 ans, kooku mu ngi si kaso bi, mu ne tànn keneen ne kooku laa jël pour mu eggale sama projet, ngeen bëgg a xëyaat ci suba gi jëlaat kooku. Te yow li ngay wax, journaliste bi mu ngi lay laaj, indiwoo benn argument. Ko la xool sax ni ngay waxee day xam ne yow da ngay xalaat di wax, di xalaat li ngay wax, programme woo ko, préparé woo ko, dangaa ñëw ba foofu noonu. Léegi journaliste bi dugalal na la benn question boo xam ne question piège la, mooy nga indi preuve ci li ngay wax, ngay wiiri wiiri di xalaat, di taxaw ay une minute yoo xam ne doo wax, parce que yaa ngi xalaat lan nga war a tontu, maîtriser woo li ngay wax. Kii bu la doon da nga kaa def diffamation, bu dee ci réew mu jaar yoon, boo demee foofu noonu, xam nga Mame Mbaye Niang nee na Ousmane Sonko daf ko diffamé, mu dem ñu ne dañ koy tëj 2 ans, xaw ma 2 ans, xaw ma 3 mois, 3 mois ak 200 millions. Yow fi mu toll nii Bassirou Diomaye Faye bu la porte plainte woon, bu doon réew mu am yoon, xam nga bu la plainte woon kenn du la woo, parce que fii réew mi noonu lay doxee, mooy kumba am ndey kumba amul ndey. Mais bu la Diomaye Faye plainte woon, boo demee doo indi preuve ci li ngay wax. Te buñ ko tegee ci yoon, yow bu dee Ousmane Sonko 200 millions la war a fay kii moom, yow 1 milliard nga war a fay, ba noppi da ngaa war a tëdd 5 ans, parce que yaa ngi ji nit ki dara. Te yow journaliste bi rek mu ngi la laaj preuve, indi woo. Boo demoon si kanam preuve procureur, foo jëlee preuve? Foo jëlee preuve? Yow yéen nii ngeen ko bëgg a jàppoo daal ba kañ? Kii salafiste la. Tey bu ñu xëyoon na Guy Marius Sagna mooy candidat wu Pastef sax, te ngeen jiñ ko salafiste, te Guy Marius Sagna du jullit, catholique la. Fii nag lañ nar a gisee catholique bu nekk salafiste. Sañ ngeen ko, doo leen réfléchir, doo leen xalaat. Parti salafiste boo xam ne am na ay chrétien. Yaa man chrétien yi xawma lu ñu wut ci salafiste yi. Ah man affaire bi xaw na maa jaaxal. Buñ ne woon Guy Marius Sagna la, gars yi ne salafiste la, wala ñu am leneen luñ ko jiiñ, xaw ma côté chrétien yi lan lañ leen di tuubaal ñoom, mais dinañ jéem a lijjanti benn moo taf ko ci kawam. Ay waay rus leen, li ñaaw na de. Man rus naa de, rus naa trop, rus naa, am naa gàcce ci li ngeen di doxalee nii. Da ngeen di cuune carrément. Ay ministre yoo xam buñ toogee duñu wax ci liñ leen dénk, poste yi ñu leen dénk duñ ci wax.
Duñu jox rendre compte askan bi, benn compte bu ñuy rendre askan bi amuñu ko, lu dul singale benn parti muy Pastef. Dégg ngeen barki dem Ibou Ndafa toog di kaas, di kaas, di kaas, lu nekk mu kaas ko, parce que yéen ñi nga xam ne yéen a ko jox, yéen la jox ay poste pour ngeen liggéey réew mi, yéen a tooñ Ibou Ndafa. Ibou Ndafa lu ko dal ci gouvernement bi, yéen ñi ko wër nii yéen a ko teg, parce que yéen a dul ay liggéeykat. Gis ngeen moom bu bëggoon dara sax, yéen ngeen nekk ay liggéeykat, da leen di fekk si ci li ngeen di def force. Mais yéen ñi ko wër yéen a nekkul ay liggéeykat, daf leen a jox ay poste pour ngeen liggéey, yéen ngeen di wër topp benn parti singali ko, xëy suba guddee ngoon gu bëccëg. Léegi ngeen dem ba 3 mois desele ngeen doog rendre compte ne liggéeyoo leen woon kon ndekati, parce que ci mbay mi, ci càmm gi, ci njàng mi, ci agriculture, ci lépp loo xool rek foofaa ngay metti, ndax liggéeyoo leen. Lii ngeen di liggéey, lii jàpp ngeen ne li seddal xolu Macky Sall mooy ngeen di wax ci Pastef lu ñaaw. Liñ leen jox pour ngeen liggéey, poste yi ñu leen jox, liggéey leen, liggéey leen. Yéen sax liggéey xajatu fi parce que jeexal ngeen, mais da ngeen war a arrêté nag, arrêté waaye caa, ah, arrête de faire ça quand même, arrêtez, vous êtes arrêté quand même. Ah, li ngeen def ñaaw na, man rus naa de, rus naa torop si yi ngeen nekkee ci dëkk bi. Ay kii salafiste la, kii salafiste la, kii façon moo bu nekk yéen a ngi ko fay créer, ay force occulte, ay façon moo bu nekk. Man moom yooyu mosuma ko woon a xam. Yéen yi yéen a tax man façon baat bu nekk ma di xam, ay terroriste, ay force occulte, force spéciale, ay waaye façon tur bu nekk si yéen laa xay déggee quoi. Yéen sénégalais yi daal yéen liñ jël terroriste leen nii comme ça, te fii ñun xamuñu loolu, ñun ceeb lañ xam, mbiskit ak meew, caag rek, soow, café Touba. Ngeen ñëw bëgg a jël sénégalais yi def leen ay terroriste ak ay salafiste ak lu nekk ngeen bëgg leen ko def. Waaye yéen tamit nag ñu ngi tuub, waaye ah, ñu ngi tuub de, vraiment ñu ngi tuub quoi. Ah, arrêté waay, arrêté leen. Loolu weesoo gars yi, maa leen di fàttali maa ngi ànd ak waa SSN Logistique, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy yóbbu conteneur yi Paris di ko indi Sénégal. Bu fekkee da ngaa nekk Paris bëgg indi fii ay conteneur, boo déggante ak SSN Logistique dinañ la ko indil ba Sénégal. Barigo bi 120 euros la, 1 kilo 6 euros. Yow mi nekk Sénégal bëgg am loo yónnee Paris, moo xam lu mënti doon, boo leen ko joxee dinañ la ko yóbbul Paris. 1 kilo 6 euros la te day gaaw, sa bagage du yàqu, doo ci am dara lu la naqari. Kon nag jokkoo leen ak waa SSN Logistique. Waaye bu leen fekk fàtte agence de voyage bi nga xamante ne nii jaayum billet d'avion ci la ñuy yëngatu. Yow mi bëgg a dem Nicaragua, Paris, France, Espagne, Angleterre, fépp foo bëgg a dem si àdduna, boo déggante ñoom dinañ la jaay billet, teg la si axe lañ lay teg nag. Kon jël leen numéro yi ngeen woote foofu noonu, comme ça ngeen def seen réservation de billet quoi. En tout cas loolu moo nekkoon vidéo bi di wax ne gars yi wet leen ngeen xoolaat seen bopp. Waa essai waa maa ngi naan seet waa Benno Bokk Yaakaar, li ngeen nekkee ci réew mi ñaaw na, ñaaw na. Kenn du ñàkk ba pare di ñànki, kenn du ñàkk di ñànki, muñ leen. Te yéen ñi nga xam ne yéen a yor wàllu parrainage bari Bassirou Diomaye Faye, bàyyi leen di vidéo parrainage bi, maanaam comme fiche boo xam ne remplir nañ ko ba pare ngeen vidéo fiche bi, maanaam information yi ci nekk gars yi mën nañ ko capturer waat. Kon boo leen di vidéo sax sori leen feuille bi quoi, mais bu leen ko jege di ko vidéo, information yi à tout moment mën nañ ko sàcc quoi, mën nañ ko def ci sa xaw ma comme moo yooyu gars yi di utiliser quoi. Kon def leen ci très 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 attention sama gars yi. Ba noppi kenn ku nekk fa ngay voté fa ngay bindoo, kenn ku nekk fa ngay voté fa ngay bindoo. Touba nga dëkk fa ngay voté, yaa ngi Dakar di fi liggéeyee, bul bindoo Dakar, bul bindoo Dakar parce que Touba ngay voté. Kon demal ba Touba nga bindu ji, nga dem parrainer foofu nga ñëwaat. Bu leen jaxase carte gi, n'est-ce pas? Leer na léegi. Jaayeen jëf sama gars yi.